Alihi wa sahabatihi dawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu an xayril xadim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ngeen gisee ñu jël kàddu gi, bis la bu ñuy waajal boo xam ne Touba Refane gépp wala Sénégal gépp wala adduna gépp xam nañ ko léegi, muy màggal Touba Refane, di bis boo xam ne dañ ciy sant Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu baaxe ba suñu sang, suñu yaakaar ju màgg jooju jaaroon fi julli fi. Bis boobee la ñuy fàttaliku, di ci woo jullit ñi ñëpp. Comme ñun ci kàddu imaam yi la ñuy waxe, mooy bis la boo xam ne jaamu Yàlla la fi sëriñ bi defoon, mooy julli. Kon nag imaam buy wax di fàttali bisub julli, loolee war na ko mën a jottali àdduna gépp. Ñoo ngi woo jullit yi fi ñu mën nekk ngir ñu wuyu si ñi ci bis boobu, ñu delluwaat sant Sëriñ Touba, sant Yàlla mi ñu baaxe ci moom, fàttaliku jaamu Yàlla googu mu fi defoon, fàttali ko mboolem ku fi teew ngir ñu mën a màng xéewalu cant. Ñoo ngi woo jullit ñëpp, di wax ci kàddu yi mbooleem imaam yi, suñu imaam rabbi sëñ Abdullahi Ñing, al imam al kabir, al ustaas, ñu naa ko baaba, ñoo ngi wax ci kàddoom ak mbooleem kàddu yi aima yi ne ci biir Touba Refane yëpp. Ñoo ngi yëkkati seen kàddu di woote bisub sant Yàlla, bisub jaamu Yàlla, bisub liggéeyal Serigne Touba. Ñoo ngi ci woo ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Xanaa seex yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi itam, seen kàddu ñoo ngi wax ci ñoom. Nga xam ne Touba Refane, bu ñu ko seetloo, seex yi Baay.